أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ruhul Adab muy téere bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim njëkka taalif ci kaw suuf, muy jàngal taalibe bi ban yoon lay jaar pour jot ci lim soxla. Ndax koo gis muy yëngatu rek am na lu mu bugg. Taalib bi jóg nag ne Yàlla laa bugg, yoon wi mu war a jaar moom la bàyyi di jàngale nii. Waxoon nañ ci njël suñ mujjantelu darsu ne wala simuul huduura wa sukkoona kasaaka xalwatan tuxiinu xiina. Soo dooree jàng wirde wi, mooy wirda laasim suba ngoon, dangay dal, danga koy teewlu, dangay wéet. Waaw, maanaam wirde ci biir marché bi mën naa nekk, waaye bu coow li bëree dëgg ak ñi business bi ñi di dugg ko génne di jënd, doo mën a wirde dëgg ni nga war a wirda. Wirde itam taxal télé bi di seetaan xibaar yi wala théâtre bi du mën a nekk. Waaw, kon naka ngay def mooy booy wirda, bàyyi mu ne na nga boole teewlu ak dal ak wéet. Kon wéet gi am na ci solo. Mu ne tuxiinu xiinaa, wéet gi moo lay dimbale. Suñ bayti tey bàyyi dafa wax mu ne wadlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila xerfaani imaaman saalihan. Yow taalibe bi mu waxoon ne jëlal wirda tijaan, bàyyi mu ne wadlub na nga sàkku murabbiyan seyqu murabbi. Murabbiyan mooy ku lay yar, xabiran ku dañ kumpa lay nekk. Xabiir mooy koo xam ne dafay xam maarifa. Xabiir mooy koo xam ne dafay xam xaalu taalibe yi. Naasixan dafay mën a laaxee biir. Sëriñ bu laa biir lay nekk, waaye naasixan dafay mën a laaxee biir. Kaamila xerfaani dafay mat ci xam. Imaaman njiit lay nekk, saalihan ku xiw lay nekk. Bàyyi mu ne lii mooy melokaanu sayxu murabbi. Ni mu la waxee dama jàpp tariqa tijaan, noonu la waxee nga dem uti sayxu murabbi. Waaye sayxu murabbi bi bàyyi nee na xabiran naasihan kaamila irfaani imaaman saalihan. Bàyyi ne boo gisee ku mel noonu, maliku nafsaka, jox ko sa bopp. Maliku nafsaka, moom loo ko sa bopp. Sa bakkan bi la ci namm mooy sa jëmm ji, bakkan bi mooy yow. Falaa tudabbir, bul settantal, mooy falaa tudabbir, bul weeranteeg moom. Falaa tudabbir, bul gëstu ay mbiram, bi maanaa mu wax ngay am ñaari xel. Kii settantal mbir mooy bu fekkee da nga nekk ak nit mu wax nga ne xaaral ma seet li mu wax ba xam noonu la wala du noonu. Bàyyi mu ne loolu bu ko def ci sëriñ bi, su waxee rek defal li mu wax. Wala tudabbir. Wa kun nekkal ka mayiti mel ni néew, dawaa man ci lu sax tux biru, su boobaa def na solo la. Melal ni néew. Néew mooy ku dee. Ku dee kenn gisagut ku dee ñu koy sang, mu naan raxasal fii, bàyyil fii. Bàyyi mu ne noonu la taalib bi war a mel. Wala tuxaalifu, bul xuuteeg sëriñ bi, walaw baana, même bu fekkee def laa bir, wala walaw baana donte dangaa xam fasaadu rax yi, yàqu xalaatam. Su boobaa yow da ngay continuer ci ànd ak moom, topp ndigal rek, même bu xalaatam yàqoo. Fa kun nekkal, dégg nga, saa tisaa ngay borom ak roy dawaaman ci lu sax. Yow na nga saxoo roy rek, topp ndigal, bàyyi tere. Loolu mooy melokaanu sëriñ taalibe. Bàyyi mu ne fa xatawun njuumte, fa xatawun njuumte li sayqi ñeel sëriñ bi, axawamu moo gën a jub ci taalibe bi pour mu topp ko, waal yàqute moo gën a yeey. Aqwamu moo gën a jub, waal yàqu moo gën a yeey minal muridi ci xalaatu taalibe bi, xenda man xaqal ci ñu am xel.
Njuumte sëriñ bi moo gën sax sa xalaat yow, ndax yow dangaa manqué ba ñëw ci sëriñ bi. Mu ngi mel ni ku feebar dem ci lopitaan bi rek, docteur bi dala faj. Waaw, foofu moom dégloo rek nga mën a def. Docteur bi lu ñëw nga naan ko déel bul péngu ci loxo bi, péngu ci tànk bi. Mu lay jox garab, nga naan ko déedéet, per yi bu ma ko jox, demal jox ma yeneen per. Yow da nga feebar ñëw ci lopitaan bi, yow li nga mën a def rek mooy dégloo rek. Waaw, ci biir loolu docteur bi mën naa juum sax. Waaw, waaye yow daal doo am dara loo mën a def, dégloo rek nga mën a def yow. Loolu moom la bàyyi di wax ne taalibe bi itam noonu la mel. Bi muy dem ci sëriñ bi dafa yóbbaale feebar. Feebar bi mooy lan? Feebaru bëgg a xam Yàlla, feebaru bëgg a jub, feebaru bëgg a baax, feebaru, feebaru, feebaru. Feebar yooyu nag mu am ko, mu nekk ci xol bi, te sëriñ bi war koo génne. Su ñëwee lu muy maa def mooy dégloo rek, topp ndigal, bàyyi tere. Kon loolu mooy ñeenti bayti yi ñuy jàngale tey ci Ruu Adab. Watlub, wutal, watlub, na nga sàkku, murabbiyan, ku la yar, xabiiran, ku dañ kumpa. Xabiir mooy ku xam xaalu taalibe yi, naasihan, ku mën a laaxee biir, c'est ku laa biir la, waaye naasihan lim ci namm mooy lim xam mu man la koo jox. Kaamila xirfaan, dafay mat ci xam, imaaman, njiit lay nekk, saalihan, ku xiw lay nekk. Soo ko gisee, maliku nafsaka, jox ko sa bopp. Wala tuddabir, bul settantal, wala tuddabir, bul gëstu ay waxam, bul seet ay njuumteem. Wa kun, nekkal, ka mayiti, niki néew, dawaa man ci lu sax, tux biru def na solo la. Yow itam da nga mujj rek nekk xabiir. Waaw, li nekk ci sëriñ bi ñëw ci yow. Wala tuxaalifu, bul xuuteeg sëriñ bi, mu wax lii nga wax lale, bul weeranteeg moom. Walaw baana, doonte da ngaa xam fasaadu rax yi, yàqu xalaatam, loolu mën naa nekk, waaye su boobaa yow noppi rek moo la war, parce que da nga feebar moo tax, dégg nga, bëgg ñu faj la. Fa kun, nekkal, saa tisaa, ngay borom ak roy, dawaa man ci lu sax, ndax fa xatawun njuumte, fa xata an njuumte li sayqi ñeel sëriñ bi, axawamu moo gën a jub, waal yaqute moo gën a eey, minal muridi, tukkee ci taalibe bi, xenda man xaqal ca ñaam xel. Njuumteeg sëriñ bi moo gën a jub yow sa xalaat, ndax yow xamuloo. Kon dégloo rek, toppal ndigal, bàyyi tere. Loolu mooy lesin bi. Pour saraa ko, leeral ko nag, mooy bàyyi li muy wax mu ne demal nga uti sëriñ. Loolu bàyyi ci njëlbeenu téere bi dafa waxoon ne dem leen ngeen jël tariqa tijaan. Loolu la waxoon, dem leen ngeen jël tariqa tijaan, dama leen di laayee biir, jël leen tariqa tijaan. Loolu la waxoon ci njëlbeenu téere bi. Fii nag li mu wax mu ne watlub, dem leen uti murabbiyan. Mu mel ni kenn ku ne ci ñun dafa war a am seyxu murabbi. Seyxu murabbi, baatab rabbu mooy firi yar. Xale yi buñ leen di yar, yar la ñuy wut. Yar xale, yar ngay wut, su dëngee nga jël yar bi dóor. Waaye mag moom kenn du ko yaree xale yar. Kon murabbiyan bi bàyyi wax nga dem uti mooy sëriñ booy àndat di ko déglu. Bu fekkee da ngaa gag ci sa diina, mu dimbale la. Bu fekkee da ngaa càng ci alxuraan, mu dimbale la. Su fekkee da ngaa am problème yi mbaax, ngay dem ci moom, di bëri looy dem ci moom di ko roy, bu yàggee nga baax. Ndax sëriñ boo xam ne mu ngi jàllantu jumaa ji ak kër gi, sëriñ boo xam ne doo ko fekk ci ay caaxaan, soo ko toppee te jege ko, bu yàggee rek nga mel ni moom. Loolu la ñuy tuddee murabbiyan. Bàyyi mu ne booy uti sëriñ, demal tànn ku mel noonu, murabbiyan, ku la yar. Loolu moom boo amee 70 years sax, bàyyi yow laay wax, boo ko amagul rek demal nga uti ko. Murabbiyan, demal uti ku la yar. Kenn ku ne dafa war a am seyxu murabbi. Seyxu murabbi nag boo jàppee ci moom, bu fekkee mu ngi dund te yaa ngee mën a jokkoo ak moom, amuloo raayit dem feneen. Su fekkee nekkatut fi nag, xam nga raayit dem beesal feneen pour yokk fa, wut fa ndollal. Loolu nag joteewu rek nga dégg beneen sëriñ bu lay jàngal, nga dem jàng fa ak yi mel noonu. Waaye sayxu murabbi mooy ki nga àndat, nga xam ne moom nga jàpp ci moom, nga xam ne luy sa cang-cang ci diina rek, foo amee problème rek ci moom nga jëm, moom moo lay yar, mooy yar roxo gi pour nga jub. Waaw, loolu mooy Babacar, Omar, Ousmane, Ali lañ defoon ci ron yonentu, teew ci ronam, duñ weeranteeg moom ci dara, duñ tukki sax te tàgguwuñ ko, duñ ñib si sax ci seen tukki te jaaruñ këram, wala boo tegee sa bagage bi këram nga jëm. Doo jéem a xam dara ci àdduna wala nga jéem a xam dara lu dul ne sa xel a ngi xaju ci sëriñ bi. Moom nga dégg Baay di wax ne Babacar Daf doon joteeg Omar, dégg nga? Mu ne Omar dóor Babacar ba Babacar lifin am problème xëm. Bàyyi mu ne papaay Babacar ne Omar de su Babacar deexee ci xëm gi ma rey ko, danaa ko rey. Mu ne ñi nekk ci, nekk ci, nekk ci ba mu yàgg Babacar ximmale ko ci xëm gi. Bi mu ximmale ko mu ne ana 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 Muhammad? Ñu ne bàyyam na ko yow daal lu la dara daf la war a dal, yow yaa ngi bëgg a dee, ñi foog ne da ngay dee, nga xeewu, ñi foog ne leneen nga ana Muhammad? Yow daal xaw ma xanaa lu la Muhammad mii defal laa xamul lan la. Mu ne man daal feeg Muhammad a ngi mucc, man su ma dee sax amul problème. Bàyyi mu ne noonu la roykat war a mel, maanaam ni aji roy ji ki mu topp ni muy mel ci moom, mbëggeel gi muy am ci moom, loolu la bàyyi di jàngale noonu. Nga xam ne foo toll sa xol daf koy bëgg, lu mu ko bëggee du dara, Yàlla rek nga koy bëggee. Moom itamit lii liggéeyam mooy nu muy fexee rek ba jubbanti la, teg la ci yoon. Bàyyi mu ne foofu la Babacar tolloo woon ci mbëggeel. Daan na ko misaal itam, mu ne am na benn jigéen boo xam ne ku bëggoon Yonent bi la, bëggu ko lool, bëggu ko lool, mbëggeel gi kenn mënu ko natt. Waaw, mu ne bàyyi mu ne benn bés Yonent bi di ko bëgg koo labat, def ko jabar soxna. Ba mu ñëwee wax ak baayam, wax ak yaayam, na leen dama ko bëgg jabar. Waaw, léegi ñu oo seen doom na ko yow de sang bi yow la ñëwoon, mooy daf la soxla jabar. Waaw, soxna si dafa kontaan rek dal di daanu dee. Waaw, bàyyi mu ne kooku rek moo jox yonent Yàlla Muhammad xàqam ci mbëggeel. Kuñ ne yonent bi daf la bëgg a takk jabar, moom mu dee ndax mbégte, kontaan dee. Kon li mu bëgg a wax rek mooy loolu. Moo tax bàyyi mu ne demal uti murabbiyan, ku la yar, ku la yar. Waaw, magam jëmm nag buñ koo yar ci lan lañ koy yare? Lu wut yar di dóor. Waaw, mu mel ni dañoo laaj bàyyi na ko ku ñu yar moom nu muy mel, parce que sëriñ bi foog ñi xàmmee ko, ndax am na ñoo xam ne ci daraa yi la ñuy ootee. Am na sëriñ boo xam ne ci daraa ji la lay ooyee, daraa ji lay rafetal rafetal mbaxana mi nga topp ko, te mën naa xam garab yi la war a faj xamewut ko, nekk ci pharmacie bi. Am na koo xam ne ci lim lay oo mooy ca mbooloo mu bëri ma, gàmmu gaa, conférence ba, riid ma, ca la lay oo moom, te mën naa am bagage yi nekkut fa, soo ko toppee doo jëriñu. Am na koo xam ne ca sant wala lay ooxee, fekk mbir ma génn na sant, lam yëlit wala mu yuulat, Yàlla jurut juruñ ko, amut baay amut ndey, dégg nga, amut doom. Léegi nag comme ñun xàmmewuñ murabbi bi ñu war a dem topp nu muy war a mel, bàyyi mu ne kaay leen ma jàngal leen murabbi bi ngeen war a àndat, mooy sëriixu murabbi bi ngeen war a àndat nu mel. Awalan xabiiran, dafay xam xaalu taalibe yi. Waaw, taalibe yi bokk na ci xam seen xaal mooy ki ñëw di jël wirda, jëlagu doon wirda, da nga xam fan ngay jaar ba jox ko wirda. Su jëlee wirda, fooy jaar ba jox ko tarbiya. Su jëlee tarbiya, fooy jaar ba man koo nax ba def mbaax ci moom. Su fekkee tey da nga ànd ak taalibe yi, taalibe bu juum rek nga dog sànni, taalibe bu juum rek nga dog sànni, yow duula sayxu murabbi, doo mën a yar kenn, ndax taalibe yi njuum te kese lañ feebar lañ, parce que feebar sax moo leen fa isi, feebar moo leen fa isi, dañoo bëri luñ manqué le. Ndax ku la oo ne kaay ma xamal la Yàlla, kaay ma dimbali la ci Yàlla, te tey nga gis ko, bu subaa doo ko gis. Léeg-léeg nga gis taalibe boo xam ne mën naa am ñaari weer, ñetti yoon, ñetti weer sayxu murabbim du ko gis, du ko dégg. Waaye bu terewul bu del si waatee rek nga bàyyi ko ànd ak moom. Su fekkoon ne tey da ngay jëflante ak ñoom ci defante, am na ñoo xam ne buñ ñëwee buñ la nuyoo doo leen fay sax. Su ko defee nag boo àggee foofu, kon bu boobaa da nga xamul xaalu taalibe yi. Moo tax bàyyi daan na wax ne yéen muqaddam yi, lan leen malaanam sutura ak taalibe yi ak malaanam yërmande, ngeen suturaal leen, yërëm leen, ndax léeg-léeg danañ am melokaan boo xam ne bu ngeen leen ci toppee duñ jëriñu, bu ngeen leen ci toppee duñ jëriñu, parce que mooy loolu. Mu ne naasihan, naasihan, melokaanu naasihan ci sayxu murabbi mooy koo xam ne lim xam mën naa fexe ba nga jot ci. Am na koo xam ne am na xam-xam trop, waaye mënta fexe ba yar la. Jikko bu baax bi nekk ci moom mën naa fexe ba mu ñëw ci yow. Kaamila xirfaanin, dafay mat ci xam. Mat ci xam mooy lan? Koo xam ne boo soxla woon alquran mu jàngal la ko, soo soxlaa sarixatu mu jàngal la ko, soo bëggee maarifatu bilaay mu jox la. Kooku moo taxawee ñaari tànk yi. Baa dama wax innamal kaamilu man xad jamaa baynal maqaamini. Kaamil mooy ku am ñaari tànk, ñaari maqaama.
Sariatu daf koy xam, daf koy topp di ko dund, waaye maarifa itam daf koy xam. Sëriñ bi su fekkee sariya rek la am, jàng alquran, jàng hadiis yi, jàng jàng jàng, ab ustaas la rek. Soo ko toppee lam jàng la la mën a jox, waaye boo bëgg a yaru ci Yàlla wala nga xam Yàlla, du la ko xamal, xamut ko. Bu ko yeboo sax muy imaami Màkka bi, xamut ko, bu ko xamut, xamut ko rek. Waaye bu Yàlla defee tamit mu xam maarifatu billaahi ba dox seyru, yéeg ci maqaama yi wër, te jàngut alquran, xamut ko itam, ba tey du sëriñ bu mat. Ndax su boobaa mën na laa jox maarifa, waaye bu ñu demee ci alquran, boo ko ne aaya bi, du xam lu muy firi. Soo ko laajee julli, xamul farata ya. Soo ko laajee sangu, xamul farata ya. Te muqaddam la. Te bàyyi li muy aaye nii am pagay moo fi nekk. Am na muqaddam boo xam ne tey boo ñëwee loo soxla ci maarifatu billaahi mën na la koo jox, waaye bu ngeen duggee ci sariatu xamu ca dara. Am na koo xam ne xam na sariatu bi, lu nekk mën na la koo waxal ci alquran, waaye bu ñu duggee ci maarifa mënul laa doxal seyru. Lii ñii ñëpp soo àndee ak ñoom, loru mën naa am ci yow. Kon doxab benn tànk du jag, benn tànk mënta dox. Koo gis muy dox, ñaari tànk lay doxee, doxam bi jag. Benn tànkam ndeyjoor bi mooy sariatu, julli, xoor, génn asaka, haj Màkka, alquran ak hadis yi, da nga ko war a xam yow sayxu murabbi bi. Beneen tànk bi mooy tànkab càmmooñ bi, mooy maarifatu billaahi, xam ca Yàlla, mën a sóob taalibe bi mu am fathu, nga mën a bëreeg moom ni ko Baay waxee, ba mu jeex ci Yàlla, bëreeg moom ba mu jeex ci yonentu, bëreeg moom ba mu jeex ci sëriñ bi. Nii la ko Baay waxee. Kooku mooy kaamila xerfaani, dafa mat ci xam. Imaaman, ku nekk njiit. Imaaman nag lu muy firi mooy koo xam ne doy na la njiit rek. Du ne njiiti jumaa lay nekk, dafay jiite jumaa wala déedéet. Imaaman mooy koo xam ne yow mi bëgg a tarbiya wala yow mi bëgg a ànd ak moom, mat na la njiit. Parce que nit itam bu la doyul njiit du la mat sëriñ. Il faut mu doy la njiit, nga xam ne buñ doon jiital tey da nit ñi ci Yàlla, yow da nga ko nangoo jiital. Su boobaa imaaman njiit lay doon. Am na ñu koy firee ne imaaman kilifa. Waaw, imaaman kilifa. Waaye wax ji dëgg-dëgg, imaaman mooy rek koo xam ne dëgg-dëgg mat na la njiit. Waaye seyxu murabbi boo xam ne boo ko gisee di ko xeeb, doyul la njiit daal, kooku doo ko roy. Soo àndeek moom doo jëriñu ci moom. Saalihan, ku yiw lay nekk. Seyxu murabbi bàyyi mu ne saalihan, ku yiw lay nekk. Yiw mooy lan? Mooy boo taseeg moom ci mbedd mi doo ko teg sàcc. Léeg-léeg mën ngaa taseeg seyxu murabbi mooy mel ko xam ne da ngay am ñaari xel ci moom ba xam ban façon doomu aadama la. Kooku du saalihu. Saalihu mooy dana am saalihu ci, dana yiw ci jikkoom, yiw ci waxam, yiw ci colinam, yiw ci diggante moom nit ñi. Waaye seyxu murabbi boo xam ne foo ko fekk ñu ngi koy teqale, mu ngay xeex ca koñ ba, koñ ba mu nekk xuloo la fa nekkee, jàppal bàyyil, dégg nga, léeg-léeg ñi dàq ko ci xalali jàmbur, léeg-léeg ñi dàq ko ci jigéeni jàmbur. Seyxu murabbi boobu matul seyxu murabbi. Seyxu murabbi saalihan, ku yiw lay nekk, dañ koy xam ci yiw. Dafay moytu bu baax. Waaw, dafay moytu bu baax, dafay moytu jigéen ñi, moytu alali jàmbur, ba ñu bëri foog na sax dafa ñàkk kersa wala dafa ñàkk xaajoo. Dafa am benn mbokk taalibe sax, toujours dama ko koy wax na ko na nga moytandiku dem bi àgg ci muqaddam, te bu jataay yi amee yaa ngi ci jigéen ñi di jox loxo ka jàpp ci seen loxo yi di kii di maslaa. Loolu lu melokaanu seexu murabbi. Jigéen ñi santuñ la nga téye ci loxo kenn, rombal wéy rek, fayal fayante ak ñoom nuyoo. Sa jabar lañ la wax, ku dul sa jabar rombal wéy. Lu mu soxla ci maarifa nga jox ko ko, lu mu soxla ci xam-xam nga jox ko ko. Waaye seexu murabbi boo xam ne, dégg nga, foo ko fekk dawut ci jigéen ñi dara, moom mu ngee joxante loxo. Góor du jox jigéen loxo, góor du jox jigéen loxo, loolu du sariatu. Yow bañoo ci dara, dañ la jox loxo, léeg-léeg nga xëcc ci kenn taxaw ak moom fële ngur nguri di, loolu du melokaanu seexu murabbi. Bàyyi mu ne seexu murabbi bi saalihan, ku yiw lay nekk. Il faut nga amee melokaanu ku yiw. Ma ngoo yii mooy li bàyyi doon jàngale. Bàyyi ne boo gisee ko mel nii nag, jàpp ko, mat na seexu murabbi. Ñu ne ko bàyyi nu ñuy def? Mu ne maliku nafsaka, jox ko sa bopp. Soo gisee ko mel nii, jox ko sa bopp. Falaa tudabbir, bul gestoo. Falaa tudabbir, bul settantal. Falaa tudabbir, bul nekk di weeranteeg moom ci dara. Wa kun, nekkal ka mayiti, mel ni ku dee rek. Yow melal ni ku dee rek ñu koy sang. Waaw, dawaa man tuxbiru. Pour nga mën a am jikko bu baax comme moom, pour nga mën a jot ci xam-xamam bi, pour nga mën a jot ci jikkoom bi, te loolu rek lañ ci soxla. Seexu murabbi, yow mën ngaa bañ a am xam-xam comme moom, parce que xam-xam bi mën naa am daf ko jàng, waaye jikko bi nekk ci moom na nekk ci yow rek. Su jikko bi nekkee ci yow, loolu lañ soxla woon. Dem ba nga xam ne am na ay jamono daan nga laal alali jàmbur, léegi sëriñ bi tax na ba nga ko. Dem ba nga xam ne am na ay jamono daan nga nekk ci yeneen yoo xam ne du noonu, waaye sëriñ bi tax na nga bàyyi ko. Loolu la ñuy tuddee roy. Loolu la sëriñ di jëriñ. Sëriñ bu la boo ko royee te jëlul la jikkoom, daanaka amul njëriñ.
Waaw, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne naan dox naa séeru, dox naa séeru, dox séeru, dox séeru ba xàmmee lu nekk, te tey nga dàqaa xeex, xuloo, jàppal bàyyil, fu ne ñu ngi lay seen ci ay problème. Loolu bu boobaa daanaka xam-xam bi ci làmmiñ bi rek la em, jikko bi lañ soxla. Waaye mu ne su fekkee nag mel nga ni néew, wala tuxallifu, bul xuuteeg sëriñ bi, bul weeranteeg moom, bu la ne defal defal, bu la ne bàyyil bàyyil, nekkal roykat rek. Ndax sëriñ bi bu juumee sax moo gën a jub yow sa xalaat bi, yow taalibe bi. Loolu nag ñi am xel la bàyyi ne moom ñoom lay waxal. Kon nii la bàyyi santaane ñi ànd ko ak Seexu Murabbi, muy ru adab mu jara bàyyi xel. Ñoom Seydi Aliou Cissé noonu lañ àndee woon ak Baye, waaye ñu ngi ko royee woon ci Babacar, Omar, Ousmane, Ali. Wax naa la léegi ne saxaaba yi kenn ñemewut ci tukki génn dëkk bi te tàggoo la yonent bi. Ku ci bëgg a tukki da nga ñëw tàgg ko, maa ngee dem, mu ne la maa ngi lay dénk Yàlla, dénk la sa diina, nga dem. Ku jógee ci tukki ma benn da nga ñëw jaar këram teg sa bagage bi, ne ko ñëw naa, mu ñaanal la nga dellu sa kër, wala nga jaar sa kër teg sa bagage bi, balaa la sa waa kër di sargal yaa ngee dawali seet yonent bi ci lu mu nekk. Su ñëwee nga nuyu ko, mooy la ñëw nga ne waaw, mu ñaanal la. Kenn amul benn programme boo xam ne da nga ko def te du dangaa ñëw ba ci yonent bi saa salaam nga wax kook moom. Bàyyi mu ne loolu la saxaaba yi jëlee ci yonentu. Moo tax Omar Ibnu Xataab mu ne man balaa maa ñëw ci yonentu dama soxoroon, sama xol bi bon, bëri problème. Mu ne ba sama doom ju jigéen sax rey naa ko. Waaye mu ne ànd naa yonentu ba nga xam ne bëy sax, maanaam dem naa ba nga xam ne rab sax mënatuma koo rey léegi, ndax yërmande bi nekk ci sama xol bi. Loolu noonu la sëriñ mën a war a def ci taalibe bi. Waaye ñun nag liñ xewal mooy sëriñ yëpp topp rek, yooxuloo, toppaloo ci ceew ceew gi, jàppaloo. Waaye mbir mi du loolu. Mbir mi sëriñ bi yërmande ak nite ak dal gi nekk ci moom, ak bëgg doomu aadama, ak fonk randiw, ak bañ a wax lu doowu dëgg, maanaam bañ a fen, ak romb alali jàmbur, ak màndu, yooyu nekk ci sëriñ bi moom nga ñëw jël si yow. Du ma doo ko mën a jël rek nag benn yoon nii ñëw rek jël ko, du yomb. Waaye dangaa ñëw ànd ak sëriñ bi, jege ko, bàyyi mu ne bëggu ko, bàyyi mu ne jox ko sa bopp. Su ko defee nag sëriñ bi moom tamit buy ànd ak yow di la dimbale la, yooyu di dugg si ndànk-ndànk, di dugg si ndànk-ndànk, di dugg si ndànk-ndànk ba nga am ci lu bëree bëree bëri. Loolu lañ soxla ci taalibe bi, yal nañ ci Yàlla dimbale. Waaw, loolu mooy dars bi incha allah.